Xam ne jotoon nañ ko fa déféré. Mbokk yi, lii la ñuy indi tey ci li nga xam ne mooy waxtaanee ci cas bu danse Jimbori. Ñu ñëw ci cas bi nga xam ne moo précis, ci cas wu Maman Vulgaire bi nga xam ne dégg nañu aussi tamit démb ci toile bi ñëpp naan dañ ko porter plainte, dem na wuyu ji yoon ci li nga xam ne mooy plainte bi nga xam ne yaayu Mame Ndiaye Savon def na ko ci kawam. Ban jàngat nga ci am ci plainte bi nga xam ne Maman Vulgaire recevoir woon na ko démb?
Waaw, xam nga Mass, démb wax nañ plainte bi nga xam ni am na. Moom sax defe naa génn na waxal ko boppam, du noonu?
Dëgg la.
Mais xam nga tey dafa am loo xam ni àtte xuloo moo gën àtte xeex quoi. Waaw, parce que biñ déparé, am na foo xam ne bu doon ñun ñëpp dem nañ tafu ko, xam nga tey coow mun naa am. Kenn ku si nekk jël position. Kii faral maman Vulgaire, kii faral yaayi Maam Ndiaye. Kii faral Maam Ndiaye, kii faral maman Vulgaire. Mais coow loolu, bala ngaa far ba pare, est-ce que doo xool après bu coow li commencé, lan la mën a def ci Sénégal wala lan la mën a yàq?
Dëgg la.
Def naa soo déggee ñu naan kilifa day àddu, du régler problème. C'est-à-dire yii moo tax ñuy wax.
Dëgg la.
Xam nga tey communication bi mi ngi dem ci miss bu tojoon xale bi. Moom daf ko war a def ni doomam. Parce que kii doomam la. Daf ko war a xoolee comme Maam Ndiaye ak nangam nangam.
Dëgg la.
Mais léegi communication dafa waroon am fu mu njëkk a dem balaa muy dem fii mu dem. Xam nga mooy fan?
Mooy fan?
Lu tax ñële bi ñuy def bu seen affaire di publier seeni vidéo, Awa Titi xaw ma Awa Titi di wax li muy wax. Est-ce que lu tax communication bi demul ci ñii nañ bàyyi li ñuy def, kii seen ndey la?
Am na solo.
Balaa muy dem ci kii moroomu doomam la. Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Li mu yéene Maam Ndiaye la war a yéenee maman Vulgaire. Yaa ngi dégg? Donte moom laalewu ci. Mais lu tax communication bi demul ci Awa Titi na bàyyi li muy def parce que kii du moroomam, moroomu ndayam la? Foofu la waroon, foofu la communication waroon njëkk a dem.
Viré quoi.
Mais tey fi mu dem, dafa waroon njëkkee ci côté bële. Bu fa njëkkee woon ci côté bële, du ñëw fii.
Mais gisoo erreur de communication tout le temps mooy survenir à cet effet, parce que boo xoolee Maman Vulgaire, li ko nit ñi di toppee mooy complicité. Mooy li nga xam ne daanaka moom Awoush Kitty moom moo publier ay information, ay vidéo. Vidéo yi mu publier, Maman Vulgaire toog ci live am di gërëm Awoush Kitty ci taxawaayam. Loolu noonu, est-ce que du erreur de communication, même bu dee sax Maman Vulgaire taxewu ci, laalewu ci sax? Moom li tax mu gërëm diw moom mooy li nga xam ne moom def na ko Def na ko ci Awoush Kitty mi nga xam ne ñoo ngi ko nar a plainte.
Mu ngi koy def.
Maman Vulgaire toog ci live am di remercier Awoush Kitty, même bu dee sax taxewu ci. Erreur de communication boobu, gisoo ne ñoom en gros ñoo ngi koy def tout le temps ci seen communication, te loolu moom moo leen di dugal d'habitude le plus souvent?
Xam nga loolu yàgg naa la ko wax ne la maman Vulgaire su ma ko gisoon dinaa am lu ma ko wax. Loolu répété naa ko mille fois.
Dëgg la.
Comprendre nga li mu la wax? Maam Ndiaye tamit dama lay wax ni su ma ko gisee dinaa am lu ma ko wax. Du dëgg?
Waaw.
Parce que tey kii Maam Ndiaye, li fi am yëpp maam moo ko amal. Xoola Maam Ndiaye ba mu nee étage bi, ñëpp ni étage bi. Am na wala amul?
Étage joojo.
Ba mu nee étage bi, ba mu waxatul étage bi, ana étage bi?
Fay na de étage bi kenn.
Ah, léegi bu mu wëlbatikoo wax ak kii tamit ci la amal lii moom Yàlla comme bu la Yàlla defal na ko lu mu tudd ci làmmiñ bi, loolu day soppaliku jaan taxaw ci kanamam def nii.
Dëgg rek la.
Yaa ngi dégg?
Daanaka gémmiñu barke la am.
Waa kay, léegi gémmiñ googu nag la ñuy dem arrêté ko mu noppi rek, yii yëpp ay parce que ci waxam, ci ginnaawam, ci xaritam, ci la tëjum kaso mi amee, ci la publier vidéo amee. Xam nga tey ba Maam Ndiaye dafa am lu mu am loo xam ne xamu ko.
Mooy lan?
Non, ba tey nii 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 xamu ko.
Xamul secret bi nga xam ne.
Bi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom ci jamono jii.
Jamono ji, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maas.
Parce que maa ngi gis keroog yaa ngi souligner lu am solo. Maam Ndiaye Savon, ku am xew bu ko woyal ci xew bi du am.
Da dem na ba ñëpp soirée moom.
Waaw.
Tuddee.
Du safe. Bu
Bu ko mu jaayul da ngay foog ne dan la nax.
Ku mu jaayul.
Da ngay
ay diwam da ngay foog ne dañ laa nax.
Kon téye na ñaari géem yoo xam ne Yàlla teg na ko ci loxoom.
Yàlla teg na ko ci loxoom.
Kon bu bëtam jéggee di wax waxu étage. Kon bu am na luñ ko war a dee ñi mu dendal luñ ko deewul.
Mooy lan?
Mooy ne ko Yow dafa am lu Yàlla def ci yow loo xam ne moo gën a gum li ngay tudd lépp.
Gémmiñu barke.
Wala du nii?
Wax nga dëgg de.
Parce que ku am sa produit da ngay fexe ba mu xuloog moom rek nga jaay ko.
Nga jaay ko.
Comprendre nga wax? Moom tamit day jaay ay produit yu jàmbur te du ko xam. Parce que marketing daf ko mën, su waxee dara rek nit yi dañuy commencé dem seeti loolu. Mais léegi ñi yore communication am ñooy arrêté lool, parce que loolu ay milliards la yu waroon dugg ci moom. Ba pare mu koy perte.
Am na solo.
Comprendre nga li mu la wax.
Ñu ñëw ci plainte bi parce que gis nañu Mame Ndiaye Savon ñëw na, wàcc na biir ay jugee na aéroport, wàcc Sénégal, ñëw ci place am, vraiment mu indi fa ambiance bu doy waar. Ñu tertu ko tertu bu rëy. Mu jugee fa dem seeti ji yaayam. Yëgul sax plainte am na. Mu jékki-jékki le surlendemain yaayam ndeke def na plainte boo xam ne daas na ko fanaanal lu yàgg. Communication bi digganteem ak yaayam Mame Ndiaye nee na yëgu ko. Ñu déglu vidéo bi ñëwaat. Jumbori, nga baal ma ñu déglu vidéo bi rek parce que am na solo ñu leeral askan wi Mame Ndiaye Savon kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Ñoo def seen plainte, man yëguma tinuma, ndax man damaa xëy ba vidéo. Su ma yëgoon du ma def loolu. Ma vidéo bi ngeen ma ko waxee fu tuuti mu mbëkk benn xale, dama ne ko dawal, damaa dem yéeg ne ko yaay xanaa nag maa bëgg a rey. Man du ma def lu ñaaw chéri, xalaatuma ko. Ki demoon wuyu ji xam na ne Mame Ndiaye man du ma dëj, te moom à conscience tranquille la wuyu ji, parce que xam na ne du ma seetaan loolu. Ma ko seetaan xam ko.
Dégg nga kàddu yi nga xam ne Mame Ndiaye Savon yëg na ko. Nee na yëgul tinul. Moo tax ba mu demee fekk ji yaayam foofu ca fi nga xam ne foofu la yaayam plainte. Mu ne ko da ngay dindi plainte bi, xanaa da nga maa bëgg a teg gàcce. Da nga maa bëgg a rey. Loolu la Mame Ndiaye Savon yëkkati attribué ko yaayam ba yaayam mujjee retiré plainte bi. Ndax ñoom ñaar waruñ woon déggoo, yaay ji warul woon informer Mame Ndiaye. Mame Ndiaye yëg li nga xam ne moo xew. Plainte bi aussi tamit, deuxième question bi nga xam ne dama la koy enchaîner poser la ko, yow nga tontu lépp Jimbori. Bu plainte bi demoon ba Mame Ndiaye Savon tëj Maman Vulgaire, asfula doone Mame Ndiaye, yaayam tëj Maman Vulgaire. Parce que ñaari plainte la sax, yaayu Mame Ndiaye la ak Sadikh. Rakki Mame Ndiaye. Bu ñu demoon ba yaayu Mame Ndiaye ak Sadikh tëj plainte bi, fan la nar a lan la nar a jural Maman Vulgaire? Ndam la ko nar a jural wala défaite la ko nar a jural bu Jimbori?
Waaw, mais xam nga actuellement nii.
Waaw.
Lépp lu ñu def rek ndam la pour Maman Vulgaire.
Ah.
Non, ndamal jaay quoi. Comprendre nga li ma la wax.
Waaw.
Xam nga tey waa kër ñoom Maam Ndiaye, ah, xoola exemple laa lay wax, xaru Maman Vulgaire sax dañ ko war a bàyyi. Parce que depuis bi ñu commencé ba léegi, xanaa am loo ma wax la dara, coow li ba mu déparé laa ni coow li baaxul ci Maam Ndiaye. Xam nga lu tax coow li ba mu commencé ci la kaso am. Lu dëgg. Ci la jaxasoo am. Am na nag ci biir coow li lu arrangé Maam Ndiaye, ci biir coow li lu ko ci arrangé, parce que gis na ñu ko jege ñu xam ni gis na leen ñu nekk ay noon yu sotti.
Waaw.
Loolu dong la ci gagné, mais lu dul loolu gagné wu ci leneen. Gis nga coow li ak entre coow bu dee xam nga moom dafa tàmm showbiz, am na ñu mu mën a showbizal sans lii, parce que saa buy foo gars yi fawuñu.
Fawuñu, looloo jaaxal ñëpp. Des fois maam day foo, mais nit ñi yóbbu ko level boo xam ne.
Non, lenn moom naa la ko wax, gis nga Maam Ndiaye.
Waaw.
Na arrêté comme tudd tur.
Ah.
Na arrêté tudd tur, même muy gërëm nit bu mu tudd tur. Day def ay erreur yoo xam ne du ko tey, wax dëgg Yàlla, parce que la fait que sax gis naa ko mu ne Wally Seck bi may live waa këram dañ doon tàppate, dañ doon def nangam nangam, xam nga lu ma la wax, yooyu yëpp sax ay erreur la ba tey.
Waaw, mais xam nga lu tax mu wax loolu? Parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne Wally Seck dafa rangé wu ci côté Maman Vulgaire. Parce que gis nañu Biggi récemment en Côte d'Ivoire, Biggi taal na live am, invité Maman Vulgaire. Dugal Wally Seck ci live wu Biggi. Maman Vulgaire di ko naan mariage may sa bigge ak yooyu yëpp. Maa ngi jaay ay cappuccino ba Wally ne ko cappuccino, parce que Wally xam nañ ne ñëpp xam nañ ne dafa bëgg café. Ñëpp ne Maman Vulgaire ak Wally léegi ils sont unis. Loolu noonu te gis nañu Mame Ndiaye yàgg dem ci concert Wally, Wally woy ko ay bàkk yu rëy. Looloo tax Mame Ndiaye di justifié woon ne kat que Mariasine may sa bigge ak ñi nga xam ne ñooy waa famille am, entourage am, ñëpp moom lañ bëgg.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Mame Ndiaye.
Waaw.
Bi ko ñooñu di bëgg, nan la def ba ñooñu bëgg ko?
Image am la.
Xam na ko.
Image am la forcé Ba Sénégalais yëpp bëgg.
Waa léegi ma ne bi ko waa kër Waali di bëgg.
Waaw.
Ndax moom yëg na ko?
Déedéet, c'était naturel.
Waa léegi li dugal ci ñoom bañ bëgg ko.
Waaw.
Ma nga foofa ba léegi jarul leeral. Xoolal la fait que leeral yaa ngi tontu.
Dëgg la de.
Ba tey mi ngi ci tontu, déggoo ma ma wax la xanaa.
Waaw.
Xanaa am la coow li dafa am lu ko war a jeexal, te li koy jeexal mi ngi ci Maam Njaay yi. Xanaa déggoo ma.
Kon daal Maam Ndiaye bu noppee daal lépp fay.
Barki Seexu Tiijaan bu nee pat lépp lu rës.
Ah, moom wax na ko de, nee na sama liggéey rek léegi laa tal, bàyyi naa lépp.
Non.
Dama ñëpp jéggal.
Xoolal mi ngi li.
Ndax dina ko jëfee.
Waa déggoo ma, ba tey wax jaa ngi dem.
Waaw.
Wax ji mi ngi dem, buy dem du ko tey.
Ah.
Xanaa loo Maam Ndiaye moo dem ba nga xam ni communication.
Waaw.
Da ci war a waxtaan, ñu ne ko tey ci lii ngay waxtaan comme jamaay. Da communication moo àgg mu xoola moo dem kër ba fës.
Waaw.
Léegi dama ne la.
Waaw.
Le fait que nga ne maam waa kër Waali.
Waaw.
Waa kër Waali.
Waaw.
Ñu ngi doon tàppate di partager di def nangam nangam.
Waaw.
Yaa ngi tontu, tontu woo.
Waaw, ma ngay tontu de.
Waxal rek.
Waaw.
Léegi ñooñu noonu fu mu toll nii del xool dañuy créé waat dara. Dugalaat loolu. Nga doxal seen buzz, ñu créé waat, nga doxalaat seen buzz, ñu créé waat, nga doxal seen buzz. Xoola ñi ngi may tàppe wala tàppe wuñ ma, du ma wax diw mi ngi may tàppe wala diw tàppe wuñ ma. Xam nga lan laay def? Ignorer loolu. Xoola dafa am loo xam ne maag yow la. Jarul ma koy wax nit ñi. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Léegi la fait que li muy leeral ci nit ñi naan diw mu ngeeg man, diw mu ngeeg man, diw woowu la ñuy dem di ko xëccoog moom, mooy indi entre moom ak ñoom.
Ak ñoom, waaw, wax nga dëgg de.
Wax naa la, xoola barki démb bi mu mayee bagage.
Waaw.
Su doon man dama faa nekk, du mayee bagage bi noonu.
Ah.
Waaw.
Keroog yaa ngi koy wax.
Soo mayee rek seen noonu ñëw. Xam nga loolu. Mais bu ne woon ku jënd benn ci bagage yu bees yi ma indi ma may la ñaar, noonam du ñëw. Parce que sa noon, xoola sa noon dëgg du bëggul nga jarle du kii, mais saa boo wootee leen noonu day ànd ak ci kaw communication bi di ñëw. Xoola Maam Ndiaye dafa am communication, am marketing. Léegi marketing bi nag la xamatul, la jaxase ak communication bi, xamul ci, xamul bii bii la, xamul bee bee la. Xam nga bu njëkk ba boppam feesul woon, da daan def communication boo xam ne boobu pour jaay kese la, daana def communication boo xam ne pour marketing kese la. Mais actuellement nii day jaxase marketing ak communication.
Ak communication.
Comprendre ngeen wax?
Dëgg la.
Léegi nit nag bu demee bay jaxase marketing ak communication, il faut mu ut ku xam ne communication lay def pour kooku ne ko fii mooy yoonu marketing bi, communication bi fii la, mu teg ko fa rek jàpp jaax. Loolu laa lay wax nii. Xoolal li yëngu lépp, li tax sànq ma naan la bi mu waxee waxu étage bi si la coow li jóg, ba mu waxee waxu màggalu Tuubaa bi, dëj bi de li amoon bu amul woon man la ñuy tudd rek, dëj ba am, dëj bi mel ni dëj national. Xam nga léegi loolu muy def noonu ci gémmiñ gi, ngay retourner defal ko ci leneen loo xam ne da koy jural dara. Wallaahi xoola lépp a ngi foofu. Est-ce que xam nga ay milliards yi milliards mi ngi foofu. Ranger bagage, xam nga ranger bagage. Bu dee mi ngi ci toll tegalay kees du mi ngi ci toll.
Waaw.
Mi ngi ci toll. Xoola jaay ba ngoon. Bañ a gëmmantu ba du mën a nelaw. Est-ce que xam nga pour mu am xaalis dépassé na foofu.
Waaw.
Am na loo xam ne ci moom bu ko utiliser jarul muy ñëw jaay, jarul muy jëndi dara. Lépp ay ñëw. Parce que xam nga tey ñaata nit ñoo nekk ci Sénégal di fay ci communication, ñaata ñaata ci xaalis.
Waaw.
Léegi loolu Yàlla jox ko ko mu ne foofu naan day jaay. Njaay mi day dem nii rek, mais yore na lu gën njaay mi. Loo xam ne bu fekkoon dafa ànd ak ay borom xalaat ñu teg ko ci, waaye daa jara dem jëndi conteneur, jaru ko de. Day toog rek dara xew ñu def communication ñu fay ko lu dul jeex, mu pare si mu am lu mu laal. Yaa ngi dégg? Parce que tey lépp lu ñu bëgg mu faju, demoon na ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg mu faju ci dëkk bi, am na nu xam ne bu ko réglé woon communication bu ko waxee ñu faj ko.
Ok.
Parce que communication boobu dafa jafe am.
Dëgg la.
Te ñëpp moom la ñuy wut. Actuellement nii xamul kan mooy kan. Yaa ngi dégg? Xam nga lu tax du xam kan mooy kan? Parce que réglé gul boppam bay xam kan mooy kan. Déggoo ma xanaa? Tey jii plainte bi am, ki ka def mooy miis. Léegi Coow li muy bëri bëri yëpp di gën di coow, Miss mooy perte.
Ah.
Waaye Miss mooy perte parce que xam nga lu tax? Ci vie privée Miss lañ nekk, nekkuñu ci vie privée Mame Ndiaye, nekkuñu ci vie privée Maman Vulgaire. Ban vie privée lañ nekk? Vie privée boo xam ne sa ndey la, génération yi bokkut, foofu lañ nekk.
Waaw, waaye tamit Jimbori tamit, il faut que ñu nangul loolu Miss, parce que du fait que ñu am dara loo xam ne def nañ ko sa kaw, ci sa xol di nga am lu métti loo xam ne yaa ngi koy yëg, parce que kenn mësu la yab.
Comprendre.
Kenn mësul la am dara luñ la def. Amul kenn ku ñemee taxaw di am dara lu muy wax ci yow ci lu ñaaw. Tey jii ñu toog ñu gis loo xam ne vraiment ya rafetul, ñu jël di ko teg sa image, te ba nga jugee sax aj yàggul.
Ma wax la dara.
Waaw.
Ma wax la dara.
Waaw.
Est-ce que xam nga Yàlla lan la wax ci nga ni dangaa gis nit ci naka su dul noonu?
Waaw, tant que tegoo ci seen bët.
Ne déedéet, boo ci tegee sa bët ba pare, dafa ne nga ut ñeenti seede yoo xam ne leer nañ ni kii ku maandu la.
Boo tegee sa bët. Seede.
Ku téye làmmiñam la. Jullit la. Bala nga kaa wut ñooñu pare ba dem. Waxuma laa nga ñëw di seede vidéo, waxuma ñuy publier de. Comprendre nga li ma la wax? Suñ ko tegee ci àtte jullit, képp ku wax loolu yoreel nga, ameel nga Miss xaalis.
Xaalis.
Xaalis, xam nga ban xaalis nga ko amal? Yomal xiyaam nag, dama lay wax benn affaire. Yàlla nee na léeg-léeg nit dina ko indi conteneeru bàkkaar, teg ko, ñu ne ko il faut ñu génne ci lu ñaaw li nga waxoon Miss, il faut ñu génnee ci lu ñaaw li bi nga doon partagé bi ñuy yàq Miss, il faut ñu génnee ci bi ngay tàppate bi ñuy yàq Miss, il faut ñu génne ci bi ngay encouragé bi ñuy yàq Miss. Sa conteneur jeex, Yàlla ne la tey sa wërsëg nekkul ci àjjana, safara nga lay nekk. Te conteneur bi nga indi bu jeexee, li Miss yor loo xam ne ni da koo nar a la jël, moom la ñuy jël jox la. Xam nga xuloo bi fi mu dugg moo baaxul. Maas ma wala dara. Yonent bi moo ko wax, il faut ñu koy jàngale mu bëri. Magasin bi ubbi bon. Caabi ji xam nga ko?
Magasin buy ubbi bon.
Caabi ji lal xam nga ko?
Waaw.
Mooy?
Mooy defante, mooy Kontante.
Kontante. Léegi gars yi danoo dem ca magasin bay tibb ba mu yàgg amatuñ lu ñu indi. Ñu tibb muy indaale. Juum juum nga. Tey maa ngi nii, yaa ngi nii, sam pap moo fi toog di kaa di def émission. Sa way jur dafay toog. Léegi ñooñu lu seen yoon lii da woon, ndax ñoom lii day seeni mbir. Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu demb. Parce que tey boo yeewoon sa maam jox ko portable, rajo la koy teg. Léegi comme génération yi bokkul, est-ce que munoo yem si sa génération kese?
Ah, doy na waar de.
Xam nga boo déggee Alaaji Malick daan wax ni booy dund ci àddina te amoo loo def, nee na wutal ciment bu tooy nga dóor sa loxo ba bu ëllëgee ñu ne maam diw moo fi defoon lii. Xam nga loolu pour lan la? Si sa génération nga fexe marqué sa empreinte. Mais yow loo marqué sa empreinte mooy sa moroomu yaay moom nga tooge pour ni yow yaa dàq kaa ci dëkk bi. Nan nga dàqee kaa? Mooy li ngay kaa Yàlla bugg ko, Yonent bugg ko, Serigne Touba bugg ko, Alaaji Malick bugg ko. Ba pare ñooñu seeni kilifa laay laaj fan lañ nekk. Parce que mbokk muy def lii jar na mbokk ga yëpp génn def communication ni kii su ñun la bokk, mais lii moom vraiment ñun duñ ko def. Mais ñooñu Mbokk gi dañoo war a taxaw setal seen der bi.
Setal sa der daal. Dañoo war a setal seen der.
Yaa ngi dégg? Ba pare kooku noonu génn na ci ay mbokkam parce que fii dootu fi jaar.
Mais li nga wax noonu am na solo, parce que sax du ñàkk sax bëri na ay mbokk yoo xam ne dañuy doxalee noonu. Da ngay ñëw ñu ne la ci ñun la bokk, waaye ñun xàmmee wuñ ko. Après nag finalement beneen problème mooy ñëw indiwaat feesaat ci toile bi, parce que gis nañu ay célébrités yu bëri yoo xam ne seeni mbokk dañuy génn ŋaññi ñi nga xam ne dañuy def lu ñaaw ci société sénégalaise.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Lenn moom naa la ko wax. Gis nga lu ñaaw nii, képp ku koy def, ah, di nga dem ba dugg ci pantre, dootoo génn ci digg ëtt.
Nga ne ma lan?
Billaahi, fii ak un an ñi ngay gis nii yëpp ñuy def lu ñaaw, man maa la ko wax, bindal ma ngir Yàlla ak yoon, daggal denc. Fii un an képp ku doon wax lu ñaaw wala ngay publier ba pare, xam nga tey ñiy publier awra léegi, est-ce que xam nga mun naa la jox benn exemple ci loolu?
Ban exemple?
Bu ñu ne bu doon publier awra dafa am dayo bu muy yokk nit. Kon Adama fees dell ak dayo. Anam ana loolu daawul publier. Léegi boo publier, est-ce que doo xool ci Adama nga bañ a publier? Waxal.
Wax dëgg fa neex Yàlla.
Am ba léegi amul sens, mais réew mi il faut ñun ñu comprendre ni Am na ñoo xam ne sañ nañoo toog si bu neen pour buzz.
Waaw.
Comprendre ngi ni mu la.
Jaral na leen lu ne de. Buzz jaral na leen lu ne.
Waa réew nag, réew ma wax la dara.
Buzz jaral na leen sax ay sacrifice yu doy waar.
Ok. Xam nga réew ñu futti la fi moo gën nga futti fi sa bopp. Du dëgg?
Waaw.
Xam nga tey dafa am benn fecckat. Ak fecckat boobu damaa tëdd ba guddi ñu wan ma ko. Gis nga kooku bu awraam génnul woon, bakkanu nit lay jël.
Fecckat?
Waaw.
Fecckat boobu fu mu ne? Mu ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal.
Ngeen ne lan?
Te nit defoon ko ko. Xoola léegi, baal ma nettali la pour wan ni la li ma gént dëgg la.
Waaw.
Ki ko publier moo xëy génnee ay affaire am téye ko.
Waaw, léegi fecckat boobu ngene waxaatal li nga wax, ngene fecckat boobu.
Fecckat boobu mooy kii, naka la tuddati, mun naa tudd turam sax, Ndey Njaay.
Ndey Njaay Banaya.
Su awraam génnul woon.
Waaw.
Bakkanu nit moo doon nekk ci loxoom.
Dafa naroon rey nit.
Waaw.
Ah, Jimbori.
Ma wax la ko, xaar ma wax la.
Jimbori, li ngay wax dafa garaaw de.
Xaar ma wax la, non, dama lay wax rek, dama lay wax, mais pour wan ni la am na markaba bu garaaw bu nekk ci moom.
Kon Ndey Njaay Banaya, Yàlla daf ko suturaal.
Da ko dimbale, mais booba nit ñi xamuñu. Mais li tax ma wan ne la Yàlla da koo dimbale.
Jimbori, li ngay wax doy na waar.
Waaw, xaaral tuuti ma wax la.
Waaw.
Xam nga lu tax ma ne la Yàlla da koo dimbale?
Waaw.
Ki ko doon weer nan la mujjee?
Daa weer bopp.
Xëy simmi tubéyam téye ko.
Ah, Jimbori, déet, bàyyi, wax naa la nga bàyyi sama xarit bi waaye Jimbori.
Non, déedéet, exemple. Non, xam nga ñun dañuy jàngale réaction laa lay wax. Xoolal lii nii ma lay wax. Xoolal li ma lay wax nii.
Waaw.
Xam nga li wér la. Boo weddee, boo weddee.
Mais Jimbori, li nga wax dafa garaaw quoi. Kon dafa mel ni ak Ndeye Ndiaye Banaya nga bëgg a wax moo tax.
Déedéet, ba léegi nii koo gis mu def ko lu ko naqari.
Waaw.
Bind ko nga xool, balaa ngaa dee da ngay am lu la naqari.
Kan? Ndeye Ndiaye?
Man maa la ko wax.
Ndeye Ndiaye Banaya.
Demal.
Képp ku ko def lu ko naqari.
Balaa ngay tàqalikoo da ngay am lu la naqari.
Ah, allahu akbar.
Non, dama laa jox exemple rek pour ñii ñu
Waaw, dafa mel ni kon yow da nga ne comme yow li ngay jàngal mooy dafa am ñoo xam ne ay laalaake lañu, kenn du leen laal.
Déedéet, kooku dafa am lu nekk ci moom lu xam ni mun nga ko gis nii rek yàpp ko, mais bu sa loxo laali jee diñ ci yàqule.
Waaw, moom laa lay wax, dafa mel ni am na ñen ñoo xam ne ay laalaake lañu. Dafa mel ni ñoo xam ne képp ku leen laal suñu borom dalay wan
Xoola, bu vidéo yi dawee ginnaaw.
Waaw.
Ba ñu njëkkee wane awra bi, man waxoon naa ko ni kii bu ñu publier wul lii te ba muy bees, boo maytuwul bakkan nit mun na nekk ci loxoom. Mais nag ki ko publier ñu ne waaw, ma ne leen toog leen ngeen yónni leen yàgg ngeen xool, dafa xëy rek gàddu affaire yi taxaw.
Waaw, mais
Lii wax naa ko de. Damaa foog ni
Mais yow kon li ngay wax noonu dafa mel ni Adamo, kon li ngay wax nii dafa mel ni dañ ko xabtal, kon loolu nga bëgg a wax.
Kan?
Dañ ko xabtal Adamo. Dañ ko xabtal.
Non, Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye ci boppam.
Waaw.
Dafa am lu nekk ci moom. Comprendre nga la, am na foo xam ne du ma fa dem. Dama lay wax nii rek.
Waaw.
Man am na lu ma gis.
Parce que man li ngay wax nii juste damay parce que Adamo am na comme ni ma wax, man sama rakk la, sama xarit la.
Waaw.
Je gis naa moom toog nañ waxtaan ci ab néeg.
Waaw.
Man li ma gën a def, lu ma gën a métti, loolu bokk na ci.
Waaw.
Kon daanaka moom boo fekkee ne da nga ma wax lii, dafa mel ni kon Adamo dañ ko poussé mu def li ni mel, xabtal la, parce que nit mun nañ ko xabtal mu def loo xam ne sax mu xaru.
Voilà.
Nit xabtal nañ ko sax mu xaru. Nit xabtal nañ ko sax mu jam boppam. Nit xabtal nañ ko sax mu rey nit. Nit xabtal nañ ko mu am benn jëf joo xam ne def nañ ko, mais bu toogee à son âme et conscience day regretter li nga xam ne def na ko.
Waaw, léegi ma wax la dara.
Waaw.
Loolu xabtal ak li ma lay wax bokkul.
Ah.
Femme boobu ngay gis noonu.
Waaw.
Dafa am markaba bu nekk ci moom.
Mooy na Njaay.
Waaw, xoola, daje nañ mu baalu ko. Déjà.
Ah.
Waxu ko dara.
Adamo baalu na ko.
Non, xam nga femme boobu ànd naag xaw ma waa suba teel, Adama dajeeg moom baalu ko. Femme bi waxu ko dara. Bu doon keneen day xeex ak yow, yëngatuwul sax. Femme bi bu xeexoon ak Adama moo baax ci Adama. Lii wax naa ko bu yàgg, wala yow mosoo ko déglu?
Non, kon mosuma ko déglu.
Xoola, wax naa bu yàgg ne bu xeexoon ak moom moo gën.
Ah.
Waaw, bi mu xeexul ak moom ci la génnee awra bi.
Ay waay.
Bu femme bi xeexoon ak moom, bu femme bi xeexoon ak moom, awra bi du génn. Lii mën maa la ko wax.
Dëgg la, waaw, léegi nañ yeggali ci
Man du ma wax caaxaan. Damay jàngale.
Non, li nga wax am na solo.
Awra jàmbur.
Waaw.
Léegi nag damaa bëgg.
Waaw.
Li ma lay wax nag, ngir Yàlla daggal denc.
Ma dagg denc mooy lan?
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Voilà, parce que kii nii, femme bi yore awra naan dafa yore awra mère beeg yooyu.
Waaw. Mooy Awus Kiti.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, nii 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 nii.
Waaw.
Su jëlul téléphone baalu mère bi direct. Mère bi baal ko. Wala mu yónnee dara lu xam ne da koy jox mère bi. Xaaral ma wax la, da koy jox mère bi.
Waaw.
Mère bi lekk ko. Yaa ngi dégg ci gémmiñam.
Mu jàll ci biiram, mu xam ne lii moo ko dàmpe. Billaahi koy gis.
Parce Non, li nga wax d'accord naa ci, parce que mère Miss.
Dama la wax leneen.
Waaw, non, dama lay ñaan rek 30 2 secondes, 5 secondes rek. Dama bëgg a seede loolu li ngay wax ni dama koy dëggal. Mère Miss mii ma gis, ma xam, yàgg naa toog ak moom. C'est pas la première fois may toog di waxtaan ak moom. Xam naa nit ku baax la, nit ku am imaan la. Moom li ngay wax dama koy dëggal. Li nga wax noonu, Awoush Kitty, allah kulli àll, bés bu baaluwul ak Miss, man xam naa ne dina ko gis. Yow li nga wax dama koy dëggal.
Su nekkoon sama rakk Wala su nekkoon sama rakk mbaa muy sama mbokk.
Waaw, parce que borom xol bu set la.
Waaw, xaar tuuti ma wala xam nga man xaw ma ko, musuma ko gis. Musuma gis Mais wala su nekkoon sama rakk wala mu nekk sama mbokk, lii laa koy njëkk a doxal, mais damaa bëgg ngir Yàlla.
Man gis naa ko, naa ko.
Image yooyu ba ma koy wax yàgg na, bi femme bi awra bi génnee. Boobu maa ngi def émission Feeling Dakar. Laa ni leen kii bu lii génnul woon, bakkanu nit mooy nekk ci loxoom.
Ay waay.
Bañ dajee Italie, dama foogoon ni da koy dóor. Bi mu ko dóorul tamit, damaa ñëwaat foofu ni oh, bu ko dóoroon moo gën ci moom.
Mais ñoom xeex nañu.
Waa, xaar.
Sot nañu Adamo.
Waaw.
Après loolu, ñoom dajee nañ ak Adamo foofu ca Italie. Ñu sot ko ba dóor ko.
Waaw, déedéet.
Ba Adamo dem porté, dem woo ji police ba ñooñu sax dañoo mujjee daw.
Waa, déedéet, xam nga tey femme bi, réaction bi mu war a def dëgg, bi mu ko gisee def. Mais su ko defoon noonu, comme mu def ko, mu metti ci moom, waa xeex ak waa ji, dara génn ci moom, comme yaramam dagg wala dara, waa ji du gàdd awra bi.
Ah.
Mais bi mu ko bi mu ko bi mu jóg, bi femme bi jógee waatee foofu wan ko ginnaaw, xanaa lu aadama Yàlla may na ko, mais xamu ko. Bi mu tegee femme bi bët la waroon régler problème bi. Loolu def naa ci émission ne leen kii bu ko gisoon mu xeex ak moom, femme bi njëkk koo dóor, def ay affaire ba deretam génn wala dara, du am problème. Mais toog leen ngeen xool ko, ñu toogaat xool ko, mu gàddu ko. Looloo tax mu gàddu ko.
Bàyyi sama Waaw, dëgg la, léegi ñu dem ñu tëj ci parenthèse Miss bi, waaw.
Loolu man maa la xoola. ma Loolu man maa la ko wax.
Non,
nii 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 nii.
Waaw. Awoush.
Li may wax nii nag.
Awoush Kitty.
Du neex a dégg. Mais xoola, bu yeboo mu dégganteeg maire bi.
Awoush Kitty.
Barki Seexu Tijaani, man Jimbori, man maa la ko wax.
Ok.
Xoola ba pare, maire bi nii, est-ce que xam nga jarul xeexal?
Déedéet.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Toogal nga xool.
Ah.
Ba pare xoola, bi mu demee maire bi, bi mu demee ci yoon. Ci yoon ni. Dafa wàññi lu bëri.
Nga ne ma.
Xoola li waroon am comme degré 100, bu ñu tollee degré 100, maire bi def na ko 50.
Ah, comme dafa waroon pat def pat ni nay jaay ba
Bu defoon pat day gën a metti.
Day gën a métti ci.
Waaw, mais bi mu demee léegi 100 la woon, mais léegi 50 la. Li def femme bi mën na ko régler.
En tout cas
Mais bu noppi woon ni pat, booboo gën a garaaw.
Am na solo.
Comprends ngi li mu la wax.
Am na solo.
Loolu laa lay wax quoi.
Li nga wax am na solo. En tout cas li nga wax moom lu jar a bàyyi xel la. Maire bi, man gis naa ne maire bu soxna su am imaan la, maire bu dal la, maire bu noppi la, maire bu reetaan rek la.
Loolu bi ma koy wax lan daa gën a femme boobu bi ma ko waxee sax, gisante na ak papam, papam tamit déggante nañ. Ma wax ko li ma ko wax ne ko kii bu lii génnul woon, leneen mooy nekk ci loxoom.
Ndeysaan.
Kii ko def nag, yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, affaire bi da koy topp.
Da koy topp.
Bañ gisantee xeexuñu, laa ne leen tegaat leen seen bët. Am na lu ko topp lu mu gisul moom Aadamu.
Ndeysaan.
Te ba mu ko toppee da kaa gàddu ba pare. Loolu moo ko topp ba tey.
Waaw, Jimbori nag, Adamo nag, dañ romb Adamo.
Comprendre ngi li ma la
Dañ romb Adamo léegi. En tout cas maire bi.
Dangaa nekk fu am solo. Foo xam ni bugg nga dem de. Mais askan bi, pénc mi moo soxla man ak yow li ñuy waxtaanee.
Non, am na solo parce que li ngay wax.
Waaw, léegi dama lay wax. Xam am na ñoo xam dañ may déglu, xaaral ma wax la.
Li ngay wax
Dama lay wax. Am na ko xam ne saa boo ko gisee, lu mu sol sol yére yëpp, doo gis yére yi, yaramu neen ngay gis. Du noonu. Mais dafa am ku ko def. Ki ka ko def tamit deel xool lu mu sol sol yére day toroxi.
Day torox ëllëg. Am na solo parce que def lu bon mooy Def lu bon mooy Mooy fayeeku def lu bon.
Dama laa wax de, bindal nag. Ngir Yàlla bindal. Li mu la wax.
Li nga wax dëgg la, d'accord naa. Def lu bon mooy fayeeku def lu bon. En tout cas message bi ñuy lancé rek mooy Awoush Kitty, loo mën a def, jéggalul maire bi te nga arrêté vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy créé wala di ko dugal. Looloo gën a am Waaw, ñu koy ruux yëpp, muy def ay bêtises yoo xam ne mooy loolu, te loolu ëllëg dina la jural lu nekk.
Ñi koy ruux nii yëpp.
Parce que maire bi sa moroomu yaay la.
Non, moom Voilà.
Boo ko respecté wul, boo ko da nga koy xool ci sa yaay, comme ni nga doon wax exemple bi nga doon joxe keroog barki démb ci émission bi nga xam.